Mbokku internet Iba Kane TV, ñu ngi sax ak Mbaye Ndewane, ñu koy wax Mbaye Ñing. Léegi sax Thioune laa ko santalee, nee na déedéet, jamais de la vie, parce que foofu maa ngi koy nuyu sama père Mbaye Thioune, manager Tapha Tine, ñu nuyu waale El Hadj Thioune, El Hadj Tapha Tine. Mbaye Ñing, yaa yoroon bom Tapha Tine, andi ko keroog contre Bombardier. Combat boobu nan la demee ba Bombardier blessé? Est-ce que loolu nan nga jàngatee combat boobu?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baal di nuyu sama grand Mbaye Thioune, mooy grand manager Mbaye Thioune. Ñu ngi koy nuyu bu di nuyu Elas ak papa, ñu nuyu ñëpp bokk ci sama staff bu Bawol mbooloo la ñu bokk. Bada Dione, Fallou Faye, ñoom ñëpp, waa Socé Mané, may nuyu ñëpp waa. Donc keroog combat bi vraiment victoire na nag, noo ko amee baax na, waaye li ma gënaloon mooy ma daan, ma jàppoon waa ji daan ko. Vraiment bi ñu ne yëkkatee loxo Moussa, man damaa tiit sax, parce que damaa daw ak Moussa, lan la, mu ne ma lan la, te it bëgg wuñu ko woon noonu, waaye xëy na Yàlla lu mu rafetal, ah loolu moo gën. Mais c'est normal itam. Bombardier wax dëgg, xaw ma ko ci caaxaan, xaw ma ko ci tappale, xaw ma ko ci yàq lamb. Dama jàpp ne Bombardier bu ne dafa blessé rek, lu dëgg la, parce que Bombardier mosuma dégg mu wax loo xam ne lu mu gëmul la. Du wax lu mu gëmul moom, wax dëgg lu mu wax gëm na ko. Dana Moussa it ñoo koy félicité, di ko ñaanal blessure am bi Yàlla na wér ak jàmm, di masawu coono bi ñu nekk keroog ñun ñëpp, di ko masawu journaliste yeeg yéen ñëpp ak yéen site yëpp. Iba Kane ñu ngi lay nuyu, sa taxawaay ci lam ji jëkk na, rafet na, macha Allah.
Léegi Tapha Tine fan la jëm? Am ngeen victoire ci Bombardier, Tapha Tine fan la jëm?
Waaw, Tapha Tine fi mu jëm mooy normalement li gën a jaadu ci lam mooy diggam ak Eumeu Sène.
Digganteem ak
Eumeu Sène mooy combat.
Digganteem ak Eumeu Sène.
Mooy combat, waaw.
Mooy combat bi.
Waaw.
Lu tax nga ne mooy combat bi? Wax ñu, tajal ñu ko.
Combat jàng la, mosu ñoo bere.
Wax nga dëgg, benn musul.
Ah, Eumeu Sène daan na Bombardier ñaari yoon.
Eumeu Sène daan na Bombardier ñaari yoon, muy ñaar.
Tapha Tine daanul Bombardier ñaari yoon.
Tapha Tine daan na Bombardier ñaari yoon.
Kon kay Kon kay lamb boole na leen.
Kon lii mooy final bi.
Mooy final bi, waaw. Dañoo war a daje VIP bi. Amaguñu roi, ñaar ñooñu bu ñu dajee, ci la VIP yi feeñ.
Yéen daal Eumeu Sène rek.
Eumeu Sène, Tapha Tine, bu ñu dajee la VIP yi feeñ ci lamb ji.
Dëgg la.
Waaw, parce que ñii ñëpp dañoo daanante, kii daan na kii, kii daan na kii. Ah.
Léegi Lac de Guiers mu ngi seen yoon wala Lac de Guiers?
Non, kooku dama ko close, croix rouge ma ko. Lac de Guiers bokkul, croix rouge la naa ko.
Mais lu tax ngay croix rouge?
Ah.
Te mu daan la 2007.
Waaw, daan na ma de.
Janvier 2007 mu daan la stade Demba Diop.
Ñaata yoon la ñu dox combat bi? Chaque jour mu weexoo ci moom. Bu yàggee dama koy bàyyi ngeen seeti keneen.
Kon daal da ngaa croix.
Dama ko croix, waaw, defal ma ko rouge. Lac de Guiers def naa ko rouge, croix rouge laa ko def.
Waaye déedéet waay Mbaye.
Waaw, maa jox waxoon ñeneen. Mu kooku baax na.
Def ko vite fait.
Non, dama xaar, dama xaar bu ma jëlee roi bi.
Nga la xaar.
Ba ma jël roi bi.
Bu ñu doxoon combat bi loolu la ko.
Déedéet. Waaw, am na ko.
Mbaye Thioune ñeme naa jël avance Lac de Guiers 2 moom. Mbaye Thioune mii ñeme naa jël avance Lac de Guiers.
Mbaye Thioune mooy dawul xare, ragalu dara, bañu dara, mooy dawul xare.
Waaw, moo tax moo Jëloon avance Lac de Guiers 2 léegi nooy def?
Kii Mbaye Thioune ku ko wokk mu xuri la. Ah Non, xam naa du ko jël parce que dina ma tàggu.
Mais Lac Balla Gaye 2 moo ngi seen xel.
Ah.
Balla Gaye 2.
Waaw, Balla Gaye de, waaw. Suñu xel.
Mu ngi seen xel.
Waaw, xam nga Balla Gaye de boo ko jëlee, nit ñi ne la seetaan si. Balla Gaye doole de bërekat la.
Ama Baldé mu ngi seen xel.
Mu ngi ci sunu xel, waaw.
Ndeysaan.
Mu ngi sunu xel, waaw.
Modou Lo mu ngi seen xel.
Non, kooku de, kooku noonu mu nekkut ci sunu xel, mais noonu na ci xelam moom.
Boy Niang 2 revanche bi mu ngi seen xel.
Non, Boy Niang 2 ak ñooñu, loolu du combat sax.
Ah.
Loolu du combat.
Loolu du combat.
Xam nga lu du combat? Ah, Boy Niang. Tapha Tine daanu ko ñaari yoon.
Dëgg la.
Tapha Tine daanul Boy Niang. Daanul Bombardier. Bombardier daanul Modou Lo. Ah, Balla Gaye mu lak la Boy Niang daan dem daje kii dafa yomb. Moom nag dafa xamoon ne ba Tapha Tine day daan Bombardier, loo tax mu daw dem jël Boy Niang, mais loolu du combat boobu. Combat neexut.
Loolu neexul.
Non, neexut, safut dara. Da ngay xaar bu bés ba nga xam ne neexut.
Kon combat bi sax mooy Lac Mooy Eumeu Sène.
Non. Tapha Tine.
Tapha Tine.
Booboo sax xorom.
Jërëjëf Mbaye Gningue.
Amateur yëpp a ngi koy waxtaane.
Jërëjëf.
Merci Iba Kane, Yàlla Yàlla jàppal la.
Yow daal da ngaa croix Lac.
Waaw, Lac de Guiers waroon naa ko.
Croix rouge.
Rouge, waaw.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.